Ci Kaolack.
Waaw, lettre bi boobu sax laa ko indi naa ko kere kii bis bi.
Indil nga ko, waaw, baax na.
Kere bis bi.
Invitation bi.
Waaw, invitation. Waxoon naa ko lettre bi kere
Waaw, waxoon nga ma ko kay.
Te suñu borom def ci tawfeex, ndax kere bis bi ngeen ma ko joxee, may yóbbu lettre yi.
Waaw.
Fekk may waxtaan ak ki ma naa ko lettre bu sëñ Ousseynou bi laay xalaat nu may def. Ma woo téléphone.
Est-ce que waaw, man wax nga ma ko kay.
Waaw, ma ne ko fii ne maa ngi nii di dox ci tournée bi, waaye sa lettre bi laa doon xalaat nan laay def ba mën a ñëw ci diggante bi. Mu ne di ma wax nag mbirum jumaa ji, ma ne ko kon bu may ñëw indi.
Waaw.
Waaw, tawfeex.
Nekk lycée Kaolack, sos fa ab daayira. Daayira bañ ko defee nag, proviseur mu ne du ngeen defee fii daayira bi, ñu génne ko yóbbu ko kër Baye Mokhtar Ndoumbé Diop. Fa lañ daan daje nag. Waaw, Baye Ablaye Diop ñu jiite kuréelu Hizbut Tarqiyyah.
Ah, waaw.
Ablaye Diop, waaw, seen kër boobu xale bu ndaw la. Waaw, mu ngoog. Mu ngoog, waaw, moom moo jiite njàng mi, kuréel bi. Moom ak ku ñuy wax Cheikh Samb. Waaw, kuréel bu mag. Ñoom ñoo ko jiite. Waaw, seen kër nag lañ daan defee daayira par samedi. Waaye muy xam nga daayira élève day bëri coow ak xëccoo. Léeg-léeg coow leen ak kur kur ñu werante ba suñ dënn tàng, ñu daal di seeralaat. Booba yëf yi yombut nag. Waaye ginnaaw bi buñ génnee récréation, am na garab buñ tàmmoon tuddee ko garabu Bamba. Garabu Bamba googu dañuy wax ne ku bokk ci daayira bu 10 heures jotee nañ fa daje ñun ñëpp. Ku am caaf jënd, ku am ndox jënd, foofu la ñuy daje ba récréation bi jeex, ñu duggaat classe. Noonu lañ ko daan def moom, foofu lañ tàmbalee am. Ba Yàlla dogal moom mu dem université, jóge fa jàngale ji. Man ma dem Touba si kilifa yi. Léegi ba sama borom def moom it mu nekk liggéey. Lu nekk rek fekk naa ko. Waaw, waaye muy loolu rek lañ dund sëriñ bi rek. Bi mu demee ba nga xam ne nag dem na ba xaw a am retraite ba am jot, mu tàmbali nag di continuer loolu ci di ay gëstu ak di taxawal sëriñ bi ci fànn boobu. Léegi nag mu dem ba yàgg xelam nekk ci taxawal bis boo xam ne da koy kii dundale Sëriñ Modou Kane Baye mi nga xam ne ñun tam daf ñoo yar, ma ku ñox Cheikh Dieng. Léegi nag moom waaj wëllëreem, moog sëñ Modou Kane dañoo meloon ne ay seex ci waajuram. Nga xam ne moom directeur école la woon, waaye principal la woon, waaye kër sëñ Modou Kane rek lañ ko gën a xam ne koo xam ko xam guddi la daan dem këram. Léegi nag moom mii itam rakkam tuddee ko sëñ Modou Kane Baye Mourtala. Léegi nga xam ne xeeñtu gi mu koy xeeñtu di ko di bëgg a feeñal ay mbiram du neen. Léegi nag mu woo ñu ci nag ñu ànd ci loolu. Loolu mooy tànk yi ñu fi ñëwee tey ngir waajal bis bi. Waaw, te sëñ Modou Kane doonoon koo xam ne moom kenn la woon. Xam naa ne la kii waxoon rek danaa wax fi sax di sëñ Amdi Rijal Seck. Dafa ñëw Kaolack nekk kilifa, ñu dem ba dégg ko dem di ko siyaare ji, ñu fekk fa sëñ Modou Kane. Sëñ Modou Kane jël fa kàddu wax ci Baye Mourtala, waaw. Mu daal di wax bis bu Baye Mourtala waxee ba noppi ba daaneel, sëñ Amdi damaa gis mu jël ñaar loxo yi boot ko, def nii baagante fi bu baagante, daal ne yéen ndongo yi toog, ma leen xamal ne sëñ Modou Kane Baye Mourtala mii kat bu doon ci réewu tubaab yi la ne bala ko nit a gis day ñaan audience. Waaw, daa bëgg a def lu muy def day war na doon Yàlla kese. Waaw, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ñu rafetlu jataay bi tamit ak yitte gi nga ñu may. Ndax loolu ku xam boppam rek moo koy def. Waaw, ndax li nga xam ne yow yaa ko bokk, yow yaa ko mën a taaral, yëkkati ko, fullaal ko ba ñeneen ñi xemmem ko ba wàll si ci jàpp la, téye la ko ni nga ko téye. Waaw, loolu moom mooy àdduna.
Askan wi sant Kan noonu la ñu mel. Ci loolu ci seen maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko doon ne. Soo amee jafe-jafe, soo ñëwee ci ñoom, bala ñu laa fajal aajo yi, dañuy dalal sa xel ba sa xel dal. Xam nga sëñ Modou Kane Baye Mourtala nee ngeen noonu la nekke woon Kaolack. Ngeen ni maam ay maa njaago sax tuubal na leen. Waaw, ci ni mu leen di yootoo ak ni mu leen di defe ci boppam ba mën leen a dugal ci diine. Waaw, kon sëñ Maam Balla, li ñuy wax ci moom mooy di ko seere sëñ Ousseynou mi, moom yëngu yooyu ci la ne, di yëngu lislaam, waaye nag di yëngu gaa yu baax yi.
Yàlla nag sàkkal ko waajur bu baax, ndax li am solo mooy bokk ci waajur bu baax. Ndax comme ni ko Sëriñ Tuubaa di waxee rek, wal bala du tey bu yàqu na batu. Jiw bu baax, boo bëggee am tono, da ngay am tool bu baax, wut jiw bu baax def ko fa. Comme ni nga ko waxee ci waajuram, waajuram Yàlla dogal na mu nekkoon professeur, doon jàngale. Mais Yàlla baaxee ko, boole ko sëñ Modou Kane Baye Mourtala, mu xam kan mooy sëñ Modou Kane Baye Mourtala, di doxale ci moom noonu, yar ci njabootam itam. Maam Balla bokk na ci yar gi ñu ko yar, ndax ñun dem nañu këram. Te jullit, li ngay njëkk a xool ci moom, su ñëwee fekk mu doon jullit di def yëfi jullit, loolu doy na leneen ak jëf yoo xam ne mi ngi la koy won. Waaw, man kere bi ma duggee këram, man li ma njëkk a seetlu, bi waxtu julli jotee dañoo dugal ci biir jàkka. Bi ñuy daan waxtaan bi ñu daataa ko noppi, am ku ñëw jiitanu, ba mu noppee mu jox nu ko ak ki nodd, mu jox ko caabi, mu ubbi jàkka ji nodd, won nu ki nga xam ne moo fa ne, mu fal ko imam. Mu wóor la ni moom mii mate na ko, waaye mi ngi sédd ñi mu nekkal, di leen jox cër. Bi julli jotee ñu dem foofu julli, bi ñu julli ñëw eggale waxtaan bi. Loolu bokk na ci li nu ko gën a nawee. Bi muy ñëw Siin itam, sëñ Modou Kane Baye Mourtala li mu leen won ci jeexit yoo xam ni di defar ak di waxtaane sëriñ bi ak ku ñëw mu def la ci boppam, loolu rek la doon seet ci ay mbiram. Léegi nag ba mu ñëwee, Yàlla dogal nag ñu wax ko juddub sëñ Modou Kane Baye Mourtala. Bi ñu ko waxee juddub sëñ Modou Kane Baye Mourtala nag, mu ne nag kii ëpp na ci rek xeñtu di defub téere, kii dañ ko war a defal bis. Bi muy jóg moom téere la doon bind ci moom, waaye nag mu ne nag dañ ko war a defal bis. Yàlla sama borom dogal nag mu waajal bis bi. Yàlla dogal it sa mbokk di Sëriñ Mourtala Seck, nga xam ni El Hadj Modou Soxna Mbaye mooy baayam. El Hadj Modou Soxna Mbaye, sa maam Tafsir Mor Faati Diané lañ ko duppee. Waaw, moo ko wóof tuddee ko boppam. Moom itam mu am Sëriñ Mourtala duppee ko sëñ Modou Kane Baye Mourtala, wala bu ko jox ko ko. Waaw, léegi nag moom mooy dox ci yooyu jéego, waxtaan ci ak moom ba bis bi war a jóg. Waaw, kon kii li mu yaatal bari na. Kii nag ba tey moom mi di Sëriñ Ousseynou, li mu bokk sëñ Modou Kane Baye Mourtala rek laa leen bëgg ñamal tuuti. Waaw, ndax maam lay daa taawloo mu dun jëmm njaay, teg ci njagapaan. Njagapaan ak mu dun jëmm njaay ñoo bokk ndey ak baay, waaye maama mutt fa Yaasin la ca teg. Teg ci njàmme xel jota maam lay bi muy sanc kër asa kër sancub siin, maam njàmme dafa dem, maamam mi moom la ko booleel, ñu ànd dem foofu. Waaye nag booba asa njàmme kii sayar paan wàcc na liggéey, waaye bàyyi na fi doom bi ñuy wax lëy. Lëy moom mu boole ko baayam yooyu nag, ñu dem nekk sanc. Lëy moomu nag, bi nga xamee ne maam Ousmane Fa Binta wàcc na liggéey, fekk soxna Fat Jaane jox nañ ko mu am ca Tafsir Mor Fati Jaane. Tafsir Mor Fati Jaane it dëkkul rek tudd Tafsir, moom Mor la tudd, Mor Kan, waaye ci njëkk a tafsir foofu ci Kajoor la bokk. Moo indi turu Tafsir Mor Fati Jaane. Waaw, mu am ko ca moom képp, ñu jox ko lëy nag, mu am ca Mudun Fati Jaane ak Sayar Fati Jaane. Mudun Fati Jaane moo jur Sayar mi nga xam ni bu yàggul rek moo wàccub liggéey, doonoon borom Siin. Waaw, Mudun Fati Jaane mi ko jur ak Sayar Fati Jaane ak Mor Fati Jaane bi jur sëñ Modou Kane Baye Mourtala ñoo bokk benn ndey te bokkuñu baay, waaye seeni baay bokk baay, ñu bokk ak maami kii nag benn baay. Waaw, loolu laa bëgg ngeen leen leeral, ngeen xam ni mooy tam noonu tax melakaan yi mu mel ni rek. Kon sëñ Ousseynou, say bokk daal a ngi nii, ñu taxaw ci sa taxawaay bokk bis bi it moo nu yëkkati, ñu fas yéene rek waajal ko, te xam ni am nga ci cër. Waaw, looloo waral waajtaay yu demee nii, ndax ñoom ñoo ngi jóge Touba, ma jóge Sine laykat. Waaye nag fan lañu war a mën a daje ba nga xam te ni bu dee waajal bis bi te ni ñu ko bëggee, ñu jàpp ni fii rek la mën a doon. Kon jox nañu cër boobu. Waaw.
Yàgg naa cee dégg, waaye maa déggante moom fii bëriwul. Waaye gis na jëf ji yëpp.
Jaaroon ndigal lu toll noonu ak jëf ju toll noonu ko Sëñ Muntaxa teg sa loxo rek, yow ku mat a bàyyi xel. Liggéeyu Sëñ Tuubaa bi dara tuuti ci loolu la ci yenn lu nekk rek dañ laa nawlu moo tax yenn la. Te barab yi sëñ bi jaar barab bi barke la. Ku mën a xalaate dañ ko war a warmaal rek, xalaat nga xalaat bu rafet moo xam dara gënu koo kawe. Loolee dama njëkk a leeral, wax ma ko fan yii yëpp nag. Ma ne ko ku ñëw sa kër da doo tàggoo, xanaa nga yëglu rek. Tàggoo bi moom day xaw a doy waar, waaye xanaa yëglu bi rek ba ñoo bett, ñoo leen nekkal ci kër gi. Waaw, ñoo mbokk taal bi fi nekk moom, ñooñu dinañ leen bàyyi xel te xam ne maa ñoom benn ñoo bokk lépp. Ku ñëw sa kër doo fi am dara loo naqari. Jàpp ko defal ko rek loo xam ne dina koy soxla. Rawat na nag suñu Modou Kane bàyyi Mourtala mi nga xam ne histoire am man tamit naa ko. Xam naa ne itam ci góor Yàlla yi la bokkoon. Am na lu mu feeñal ngeen gis ko, am na lu mu nëbb yóbbaale.
Dëgg la.
Am na lu mu feeñal ngeen gis ko, mën ko waxtaane, am na loo xam ne nag moom sañu ko woon a feeñal, da ko yóbbaale. Waaye la jot a fësal ci cin la, da ubbi woon cin la nag, xëy ëllëg la koy ubbi. Waaye li ci jot a fësal lu nekk rek, loolu moom gàtt nga ko ba am ci taxaw, da ngaa ko am kóllëre rek. Da am ngor. Te bari na kilifa gu fi jóge bàyyi fii ku mu xam wala ku ko jege, te du ko taxaw ni mu ko taxawoo. Waaye ñu nga jóge ngir yëkkati ay mbiram ak tasaare ab liggéeyam, loolu moom dara gën koo rëy. Man ngaa sa liggéey rek, waaye loolu nga ci boole lépp daa rafet lool. Man da rafetlu naa ko. Tey kóllëre gi it maa ngi lay xamal ne muy def dinaa ko sàmm. Doonte kóllëre lu naqaree sàmm la, waaye nag ñaan suñu borom ci barkeb Sëriñ Saliou rek, sëñ bi dimbali nu rek ba mën koo sàmm. Ndax ñun suñu dund gépp dëgg la, ñoo bokk askan wi, bokk seen ndeykat, bokk lépp. Waaye man daa sama dund gi daa ko jaay Sëriñ Saliou. Waaw, jaay naa ko bu yàgg, jënde ko nekk ab taalibe bu koy liggéeyal ba faaw rek. Waaw, xam naa ni ab judd moom ñëpp da jaay, waaye la judd di feeñal muy daraja, loolu mën ko jaay. Waaw, bu la nee foo bokk rek nga ni siin laykat, ñu tàmbalee xalaat ak yëkkati ko ca maam ya, fexe ba maanaam ku leen ni jàkk xelam dellu si Saliou daal bëgg naa ko lool.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax moom askan wi ci laa bokk, waaye daal damaa jël lépp delloo ko Sëriñ Saliou. Waaw, te di yelwaan ngeen ñaan la ma bokk ci ñi nangu seen taalibe. Loolu rek lay sàkk. Sëñ Maam Balla bëgg nañ lool. Waaw, jotaay bi nga xam ne bëgg naa ci lool. Tey bis bisa bisa na nga jàpp nu ma ca war a taxawee rek dinaa ko ci taxawee.
Incha Allah.
Waaw, xam na du ma garanti ni dinaa ko teewe nag, waaye lu mën a doon rek nga gis ne taxaw naa ci.
Incha Allah.
Waaw, du ma ko cof daal ci dara, du ma ko cof ci dara. Nga xam ne naa ca war a taxawee, taxawee naa ko ci ba nga xam ne kóllëre gi maa ngi njëkkante woo pour sàmm ko man sax.
Incha Allah.
Ndax murit yu mel ni yéen kat te dëgg loolu te baax te tey liggéeyal Sëñ Tuubaa, dañ leen war a jàppale leen. Yéen rek a mat a àndal, kenn mat a ànd. Lu dëgmal sëriñ bi rek tam ñor ko, mu jël yitte def ko ci rek mat a ànd. Dégg naa lool. Ñu ngi ñaan suñu borom mu yóbbu ñu ci ak jàmm, ñu fekk ko tal ko. Xam naa kay yenn bi laa doon sàkk rek, nii la ko sama borom bëgg. Waaw, docteur bëgg naa lool, bëgg naa lool. Yal na Yàlla sàmm leen. Waaw, suñu sàmm bi may fi teew ci jotaay bi moom du hasard. Moom du hasard, moom xeet jotaay yi mel ni Yàlla da koy taw fekk, da koy fekk day bëgg yi may fekk ndaje yu bari, waaye moom comprendre na.
Waaw, loolu de.
Yal na Yàlla sàmm leen. Waaw, daal jàppal ne fas naa ko, jàpp naa ko, te dinaa dox jëm ca.
Amiin. Incha Allah.
Lu ma doon dina ci jego si ma sëñ Modou Kane. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin, amiin, amiin kay.